Mbokk yi di rafetlu woon bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot na ñu ak seen yéen kon ci xibaaru digg bëccëg gi. La ca gën a fës, xaajalooti ci koor gi, coordination des musulmans ak ñenn ci ñoom door ko tey ji. Ñu ni weer wi feeñ na ci lu toll ci juróom-ñeenti réew ci àdduna bi. Commission concertation croissant lunaire, ñoom ngoon la ñuy amal seen séntu bu njëkk. Mayram Kayre dana ci joxe xalaatam ca loolee. Les astronomes, le président moom moo jiite kon Association sénégalaise pour la promotion de l'astronomie. Monsieur Kairé, maa ngi lay nuyu di la dalal jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi.
Ñoo ngi lay fay.
Dinañ dikk tuuti ci kanam ci waxtaan wi, rafetlu teewaayam, wax ci it mbir yi Alassane Ndoye ak dogalub banque loxo gi mu joxe woon ci transporteur yi. Mu ni kon nañu daal di teg fële lu jëm ci woto yi ngir naqarlu ubbitewaatu frontières yi. Waaye it Funegaar loolee nag contraste teggi na ko teg fële ni ñoom ñi ngi ci tali bi. Parcelles Assainies ak dal dellusiwaat na fa délégation spéciale ba fa ñenn ña doon laaj. Directeur de cabinet Moussa Sy ne situation bi àggut ci gravité gu ñuy tegee lu ni mel. Association des juristes ca banlieue ba ñoom ñooy yëkkati seeni kaddu. Mbir mi di jéggi dayo nag la ñu bëgg ñu wax ci. Nee nañ viol yi weeruk meeg léegi ma nga fay yokk bu baax a baax. Ayu bés bu ne gën ngaa néew 10 cas de viol nee nañ danañu ko fa natt. Ñu bëgg ñu gën a diisal lu jëm ci daan yi. Ponk yaa ngoog nistur ñu yaatal ko. Dellu rafetlu woon bi ak Télévision Futurs Médias. Benn gendarme bu ñàkk bakkanam, keneen ku am ay gaañu gaañu. Loole nag bilan la bu tukkee ci benn accident bu am dimanche ji ca yoonu kon Yang-Yang jàpp jaar Jolof fële ca département bu Linguère. Woto bi benn 4x4 la woon, woto gendarmerie moom nag moo daal di daw ba këppu. Ka ca ñàkk bakkanam nga wuyo ci turu ko Yuba Jaata noonee kon la daan wuyo, amoon la lu toll ci 26 at. Suñu naataango ca boor yooyee Modou Mbaye moo ñu àggee xibaar bu ni mel. Lu jëm ci weeru koor wi kon am nañu ko tàmbali ci bisub tey ji ci jullit yi. Ñu demee ni nag kon ñi nga xamante ni ñoom ñoo di coordination des musulmans du Sénégal, seen kuréel nee nañ weer wi gis nañu ko ci juróom-ñeenti réew ci àdduna bi. Kon ñoom um nañu tey jii. Ñu ànd ci ak leeral yi nga xamante ni tukki na ci Oumar Sall ci micro Salif Sow.
Xibaar yi nga xamante ni am nañ ko bokk na ci dëkk bu ñuy wax Tchad ci Afrique. Gis nañ fa weer wi ci daara boo xamante ni ñu nga fay jàngale alquran, sëriñ daara bi ak ñeenti nit gis nañ ko. Gis nañ ko ci Algérie, gis nañ ko ci Égypte, Rwanda. Kon ci Afrique daanaka loolu gis nañ ko fa. Kuwait gis nañ ko fa ak Malaisie. Soudan tamit la même chose ci Afrique gis nañ ko. Gis nañ ko ci Saoudia ak Qatar. Muy juróom-ñeenti dëkk yooyu nga xam ne dañ leen a jël résumé ko li ëpp lu ñu mënta wax, ndax fi ñu ko gis yëpp bu ñu ko toogoon di ko wax mënuñu koo jeexal. Kon loolu la ñuy tënk incha allah. Kon nag ginnaaw tey nga xamante ni mooy 29 fan ci Saabaan ci atum 1437, suba incha allah di altine tombeek 6 fan ci weeru juin incha allah mooy bis bu njëkk ci weeru koor.
Bis bu njëkk ñeneen di amal ñoom it seen séntu bu njëkk tey jii. Commission concertation croissant lunaire tey jii ci ngoon ñoom la ñuy xool lu jëm ci weer woowu. Kii di kon Mourchid Iyane Thiam du ñàkk moo indi ci ay leeral, ndax amoon na yéene jokkoo ci ak ñun xëy na laata xibaar yi kon di ber danañu ci dikk ak moom. Ñu am ci gan nag président association sénégalaise bi taxaw ngir def promotion astronomie, moom la ñuy dalal tey jii, Maram Kairé. Monsieur Kairé, maa ngi lay nuyu.
Ñoo ngi leen di fay.
Delloo jaajëfal la, rafetlu sa teewaay. Niñ ko waxee, yenn ci jullit yi tàmbali nañu waat koor gi, xaajaloo ga ñu daan nimmiku waat bu weesoo laataa ñëw dikk ci sa xam-xam, dundati nañ ko ren ji ci jullit yi ndem ay at a ngi ñuy xool pexe, may jàpp nañ ni kon ba tey ji jubooguñu ci yoon wi.
Waaw, mu nekk loo xam ne ñu ngi koy naxarlu, parce que je pense que au-delà de li bu weesoo wàllu xam-xam bi sax, ñun ñëpp ay jullit lañ, te li ñu yaakaar ci umma bi mooy ñu ñëpp ñu nekkandoo benn, di woorandoo, di woreendoo, bu ñuy feet ñu def ko feetu benn.
Donc tey day nekk loo xam ne gënaluñu, te mën naa wax sax jël Yàlla seede ne bu dul woon pas-pas bi ñu am ci loolu, maanaam ñëpp nekkandoo benn, kon lii day nekk loo xam ne sax duñ ñu ci dégg sax ñu ciy wax. Waaye rek dafa nekk loo xam ne xëj na Yàlla def na mu may ñu xam-xam boobu, moo tax ñu sëgg di ci wax. Waaye bu ñu sañoon daal ñëpp nekkandoo benn, bokkandoo woor, bokkandoo wori.
9 réew ci àdduna bi la ñu ni weer wi feeñ na fa. Sénégal ñoom séntu mu njëkk, yéen ñi nga xamante ni yéenay lijjanti weer wi ak étoile yeeg la ca topp, lan ngeen gis? Weer wi mënoon nañ ko gis fii ci réew mi am déet?
Waaw, xam nga ñun li ñuy def at bu nekk mooy def benn communiqué génnee ko. Ci communiqué boobu dañu waxoon ne que weer bi dina juddu dimanche à 3 heures du matin la weer bi juddu. Weer bu juddoo, il faut nga teg ci 16 waxtu pour nga commencer mën a séntu ko. Dimanche bi mu juddoo 3 heures du matin, ñun dañu defoon ci suñu communiqué ne dimanche ci ngoon weer bi dina sew sew boo xamante ne bët mënu ko gis fii ci réewu Sénégal. Maa ngi dégg aussi communiqué coordination des musulmans de Dakar, du Sénégal, et maa ngi ko doon wax ne maa ngi rafetlu ñoom ni ñu doxalee, maanaam ñoom nangu nañ ne gisuñu ko fii Sénégal. Donc loolu fekk si na ñun communiqué bi ñu waxoon ne que fii Sénégal mënuñu ko gis, te jàpp nañ ne pays yi ñu wër tamit ñoo nekkoon ci même condition yooyu, maanaam weer bi mënuñu ko woon gis. Li tax pour téléspectateurs yi mën a comprendre, mi ngi mel ni nga jël weer bi mu xaaj ko mu nekk 100 fànn. 100 fànn mooy li ñuy wax 100%. Démb weer bi li ci feeñoon dafa nekkoon 0,8%, maanaam 100 fànn yooyu nga ko xaaj, benn bi sax matul woon. Ñun nag ci suñu xam-xam ci àdduna bi yëpp Bët mayewul woon pour ñu mën ko gis.
Bët mayewu ko.
Léegi nag Sénégal dafa am effectivement ay groupe yoo xam ne ni ñuy gisee moo bokkul. Am na ñenn ñi nga xam ne ci suñuy waxtaan la ñu dajee, ma dem ba mujj xam ne que am na quatre positions yu bokkul, te loolu il faut ñu leeral ko tam. Ñenn ñi nee nañ ñoom weer fu ñu ko gis ci àdduna bi, Fu ñu ko dégg rek, ñoom dañuy topp loolu.
Fu ñu ko dégg.
Ñaareel bi, ñoom nee nañ Màkk kese la ñuy déglu. Mu nekk ñaar ñu position yu bokkul. Ñetteel bi, nee nañ il faut mu nekk dëkk yi ñu jege, bu soree torop jàppatuñu ne lu wér la. Ñeenteelu groupe bi nee na moom il faut que weer bi feeñ fii ci Sénégal, ñu gisal ko suñu bopp. Yenn saa yi sax ñu ne ma yokk ci beneen groupe bi nga xam ne ñoom nee nañ léegi scientifique yi la ñuy déglu, waaye ñun revendiqué wuñu position boobu, dañuy joxe rek information. Démb bi jant bi soowee, weer bi dafa topp ci ginnaawam 20 minute ak juróom-ñett. Sew bi mu sewoon ak jege bi mu jege woon jant bi moo tax ñu waxoon leen ne que bu ngeen ko séentoo Sénégal du ngeen ko gis. Su ngeen bëggee lu wóor, altine, maanaam tey, bu jant bi soowee, weer bi dina nekk ci asamaan si lu mat waxtu. Dina tëdd tey bu jant bi soowee 19h43, weer bi day topp ci ginnaawam ba 21h08. Loolu doy na diir boo xamante ne nit yi war nañ ko mën a gis bu asamaan si setee. Bi ci tegu mooy fànn bi nga xam ne dafa tuuti woon démb ci dimanche bi, tey day nekk ñeent, maanaam boo jëlee 100, ñeenti fànn yëpp dina feeñ. Loolu ñun jàpp nañ ci suñu xam-xam, bu ñu eggee foofu weer bi dinañ ko gis sans problème bu neexee Yàlla, bu asamaan si setee. Donc tey loolu mooy position bi. Xëj na peut-être dina jafe ñeent ñi ma wax nga xam ne bokkuñu position pour ñu dajale leen, waaye ñun li ñu mën mooy indi leen information yi. Bu ñu bëggee gis weer bi gis bu leer fii ci Sénégal ak dëkk yi ñu jege, tey ci altine bi bu neexee Yàlla, bu jant bi sooyee ba 21h08, weer bi mi ngi ci asamaan si.
Mais mën nañu wax ni tam feeñ na ci yeneen réew yi, parce que am na ñuy wax ne xëy na weer bi benn rek la.
Waaw, weer bi moom benn la. Xam nga fii sax bu ñuy tudd waxu weer bi day nekk souvent ci wàllu fête religieuse yi, waaye ñun ñi nekk ci astronomie dañuy jàng weer bi pour leneen. Di joxe rek nekk xam-xam bi tey egg na foo xamante ne même seen télécommunication yi, seen satellite yi ngeen di utiliser pour nit ñi mën leen seetaan fépp ci àdduna bi, xam-xam bi ñu xam weer bi fi muy toll ak saay su nekk moo mën a tax tey satellite yooyu di dox. Buñ ci dindee benn simili rek, benn satellite dootul fonctionner. Pour wax la rek nekk dafa nekk xam-xam bu xarañ fi ñu toll nii. Yeneen yi nag mooy ndax dëkk yi, yeneen dëkk yeeg yu mel noonu gis nañ kook yooyu. Bon, am na ñoo xam ne nee nañ gis nañ ko. Man information yi ma yor, yor naa liste presque 80 pays yoo xamante ne ñenn ñi dañu ne seen weer bi feeñ na foofu, mooy Màkka. Màkka nee nañ gis nañ ko. Loolu du ñu toog sax, ñun amuñu sax pour nekk di ci werante ak ñàkk werante. Am na dëkk yu bëri yoo xamante ne il faut que téléspectateurs yi aussi am information boobu. Dëkk yu bëri yoo xamante ne ñoom presque seen séentu sax amatul solo, dañuy topp décision Màkka.
Calendrier.
Décision Màkka. Ñeneen ñi, beneen fànn bi, dañuy topp décision Turquie. Ñaari àdduna bi dafa mel ni ñaari parti yooyu ñoo fi gën a fës. Turquie dañu jël décision depuis 1976 ne que ñoom dañuy def ci seen constitution calcul bi la ñuy jëfandikoo pour xam fu weer bi toll. Dañ koy natt.
Màkka fi mu nekk nii dina jëfandikoo calcul bi pour xam fu weer bi toll, pour éviter erreur, waaye dañuy séentu ba gisal seen bopp. Donc ñaari position yooyu, position yu bokkul la. Jegente nañ lool waaye bokkul. Màkka mi ngi jëfandikoo xarale yu bees yi, télescope yeeg yooyu, waaye day xaar ba gisal ko boppam. Donc tey am na àdduna bi nag ñaari fànn: ñenn ñi dañuy topp Turquie, lu Turquie wax rek ñu def. Ñeneen ñi dañuy topp Màkka, lu Màkka wax rek ñu def. Loolu li muy indi mooy yenn saay nga dégg waa Màkka woor nañ, nga dégg beneen dëkk bu la jege ne ñoom tam dañuy woor. Boo xamul da nga naan ah kon de weer bi feeñ na Mauritanie wala weer bi feeñ na beneen dëkk bu ñu jege. Fekk na feeñu fa, dañu topp décision Màkka. Te loolu yëpp, bon, c'est des informations yoo xam ne c'est disponible, mi ngi ci internet bi, waaye xëy na peut-être ñu bëri jotuñu ci. Di profito di wax ne que am na dëkk yu bëri yoo xam ne gisuñu weer bi, waaye dañu jël décision woor tey ndax Màkka jël na décision am wala Turquie jël na décision am. Waaye ñun fii comme Sénégal dañu ne il faut ñu gisal ko seen bopp. Moo tax ñu wax leen ci ñun li ñu Yàlla may xam-xamu astronomie bi, ñu ne leen bu ngeen ko bëggee gis bu leer, du doon dimanche, altine lay doon. Démb am na ñu ko séntu, mooy coordination bi, gisuñu ko. Donc ça rejoint ñun li ñu waxoon. Tey bu neexee Yàlla, bu ñu ko séntoo, xëy na dinañ ko gis sans problème.
Ñuy dundee yaakaar xëy na bés dem ba umandoo beeg worendoo bi doon benn, ngeen tàmbali di ci waxtaan ak gars yi, am nga ci yaakaar quand même?
Lu ñu gëm la, lu ñu gëm la, ndax boo nekkee ci réew, lenn rek ngay mën a ñaan soo bëggee sa réew, muy ñun ñëpp ñu nekkandoo benn. Dara dàqul ba sub korité wala tabaski wala même umandoo, nga gis ñëpp àndandoo dem julleendoo, delluwaat ci kër yi, ziarante.
Am may ma tuuti Mayram, après ma dellu si ci ndax Mourchid Yane mi ngi ci ligne bi. Ñoom séntu bu njëkk bi tey lañ koy amal. Sëñ bi Thiam, maa ngi lay nuyu, Mourchid.
Waaw kay, maa ngi lay fay, soxna Ngoné.
Di xool yaram bi, mbaa yaa ngi ci tan bu baax?
Waaw, salaam, maa ngi tane bu baax.
Alhamdulilah. Yéen tey ji ngeen di amal kon séntu bu njëkk ci altine ji.
Waaw, tey ci àjjuma ji à 17 heures, 19h30, incha Allah, ci RTS.
Kon daal jàpp nañ ni yéen moom de démb xoolu leen ko fenn, da ngeen sukkandiku ci li borom xam-xam yi wax wala?
Waaw, xam nga ñun day depuis 23 at, depuis 96 ba ñu taxawalee commission bi, 29 fan yu ne, tous les 29 de chaque mois dañuy séentu pour bañ a juum wala bañ a juum loo ñi ci des. Moo tax boobu ba léegi li ñu topp noo ngi koy topp, te itam du xam-xam du aada moo nu fenloo. Kon nag gannaaw noonu lañ koy def rek, weer bu dee 79 fan dañ ko séentu ci weer wi, séenuloo ko nag boo réew mi. Loola nag ba léegi ci la ñu ne tey jii nag mooy 29 fan, moo tax ñu ne tey lañ koy séenu.
Kon tey jii ngeen koy séenu. Li ma ko laajee sànq Mayram rek, ndax yaa ngi dundee yaakaar que xëy na bés ñu dem ba li umma bi gën a bëgg mooy àndandoo ci um gi, àndandoo it ci julli gi.
Wallaahi loolu moom warul nekk yaakaar rek sax, dafa war a nekk gëm. Gëm ne àndandoo gi mooy li gën, moo gën ci sunu borom, moo gën ci sunu moom, moo gën ci noonu. Pour àndandoo nag, ah xam naa am na ay charte rek yu Yàlla tëral wala yu nit ñi d'accord ak seen bopp. Yàlla tëral nag ñoo ci gën. Yàlla tëral nag faw nit ki Yàlla tëral li mu bëgg, nit kooku moo ci war a xalaat, war caa mooy. Moo tax daal wax dëgg Yàlla lu nu gënal mooy yàlla nu Yàlla pour Yàlla defal moom mi nu defal lépp. Yàlla nu Yàlla defal lu déggoo, nu juboo ba war a orandoo wala warandoo ak yeneen mboolem yeneen xeetu diine yi.
Ñu lay gërëm bu baax Mourchid, di la ñaanal wér ndax da nga tawat, terewul jokkoo nga ak ñun ci disponibilité boobu, di la ci gërëm bu baax a baax. Dégg nga ko kon ak ñun ñoom ci ñoom it nañ ko tëralee ba tàmbali tey ji seen seenu bu njëkk. Foofu nga doon daaneele rek yaakaar gi ma ko laaj que bés xëy na ñëpp bokkul.
Waaw, xëy na ñaari kàddu yi sax dañu daje te xaw moon sax ne que dina jël parole, maanaam du doon sax yaakaar, lu ñu gëm la. Parce que dinañ toll foo xamante ne réero bi day dem ba population bi ci seen bopp ñoom ñooy jaxasoo, te ñaanuñu Yàlla dem ba population bi jaxasoo, dootuñu xam fu ñu féete. Day indi rek xëj na ay ñàkk déggoo ci biir sax benn kër, di nga gis kiy def lii, keneen ki def lële. Xëj na toll nañ foofu, waaye ñun gëm nañ ne bu ñu continuer jéego yi ñu nekk di dajale, ñun tàllal nañ suñu loxo, ñëwuñu.
Pour wax ne que bii moo baax ak bële moo baaxul. Astronomie day ñëw pour wax leen ne que ci calcul yi ñu tàmm def, weer bi fii la toll, erreur yi mën nañ ko éviter. Bu ñu dajaloowee ànd ak ñoom ñëpp, muy coordination yi fi nekk yëpp, commission yi fi nekk, këru diine yeeg yëpp, ñun tàllal nañ suñu loxo ñëpp. Laaju ñu ci dërëm, dañ koy def ndax Yàlla suñu borom. Bu ñu mën a toogee ñun ñëpp, xëj na mu bañ a nekk rek à l'approche des fêtes, mais ñu koy préparer, toog di ci waxtaan weer bu nekk, ñu mën a ànd ak ñoom. Dinañ dem xëj na benn mois ba xam ne position yi dina neex a méngale. Waaye bu ñu toogee rek ba fête bi jege, ku nekk xëj na topp moom li mu gëm yoonam, mooy indi souvent peut-être divergence yi ñuy am. Waaye gëm nañ ne muy lu jege wala mu sori, waaye yàlla na jege, tôt ou tard dinañ am solution fii ci Sénégal, ñëpp nekkandoo benn.
Di la gërëm Mayram Kéré, di la ñaanal koorug jàmm, jaajëfal la sa teewaay ci xibaaru digg bëccëg bi.
Ñu ngi leen di gërëm.
Wéy ci wàllu xibaar yooyu ak koor gi ak li nga xamante ni moom mooy wàllug tàndarma mun cee ñàkk. Marché Gueule Tapée, doxantu nañu foofee ca Parcelles Assainies, ca marché ba, xool fan la ca tollu. Jaaykat yi ñu nga cay yëngu bu baax a baax, njëg yeeg liñ ci mën a jàpp ci wàllu qualité yi ak xeeti tàndarma ya fa ne, dañ ci ànd ak Aïssatou Paye Fall.
Fépp foo romb ci marché yi fekk fa tàndarma, ndax weeru koor bi jub si na, mu am nag façon bu nekk.
Tàndarma bi moom dañ koy jaay heure su ne, tout le temps dañ koy jaay, weeru koor ak lu dul weeru koor dañ koy jaay. Tàndarma bi par saako lay doon, mais saako bi dañ koy peese par kilo. Léegi kilo bi mu ñu lay jaayee temps nga jaayee temps. Saako boo ko peesee des fois mu yegg 100 kilos wala 95 kilos wala 90 kilos, ça dépend lu saako bi toll rek nga jënd ko ñëw teg fii di détaillé. Boo ko bu carton bi nga xam ne moom koor rek lay ñëw, bu carton bi mooy bu tooy bi nga xam ne moom koor rek lay ñëw, moom bu koor gi jeexee daanaka day arrêté.
Jaaykat bi di Issa nag moom li mu taamu mooy jaay tàndarma yu wow yi.
Tooy bi dañ ko importé, ci importation yi laa koy jëndee man. Am na bu jógee Maroc, am na bu jógee Tunisie. Kees bi ñu ngi koy jaayee 8000, 7500, 8000, 7500 lañ koy jaayee. Peese bi daal moo ci ëpp doole fi mu toll. Instant yi ñuy jënd carton ñëwagul daal, xam naa dañuy bàyyi ba weer yi kii taxaw rek.
200 jàpp 240, loolu mooy prix bi. Jaaykat yi nag ñoom ñi ngi xaar nànk-nànk client yi egsi.
Tàndarma bi gaar ba laa koy jënde, fu may jógee moom xaw ma ko, mais l'essentiel daal ku ñu ko jaay malien, benn malien bu nekk gaar moo ñu koy jaay. Ñu ngi koy jaay 1200. Bu tooy bi nekk ci carton bi kilo mën naa jël 1000 francs. Ñi ngi jënd ndànk-ndànk rek, mais nag client yi moom ñiy yóbbu ñiy jëndal pour mag ñi dañ naan bu tooy bi lañ bëgg. Ñiy jaay nag di ambulant mooy boy yi muy takk noonu, bu wow bi la ñuy jël, moom moo gën a garanti.
Tàndarma bi muy bu tooy bi mbaa bu wow bi di indi ay fibres alimentaires yu wëx ci yaramu doomu aadama. Luñ si mën a dolli mooy ne tàndarma bu wow bi nag moo ëpp suukar que bu tooy bi, kon nag maytu leen boo leen koy lekk.
Aïssatou Paye Fall, université Cheikh Anta Diop tàngoon na ci bëccëgub tey ji. Étudiants yi ñoom kon ñoo génnati woon baare tali bi ab diir dem mënu fa am, naka noonu ab dikk da la ñu dellusiwaat ci yooyee ñaxtu ñu xëyee ñoom ndongo yi. Kii moom dafa joxe woon dogal, Alassane Ndoye, di kon secrétaire général syndicat national des transporteurs routiers du Sénégal, ñu daal di banque seeni loxo, amal ab grève, waaye loolee nag topp ñu ko ci. Moom syndicaliste bi la mu doon naqarlu moo di ubbiwaat frontières yi, waaye it fu ne gaar ci réew mi. Ñii di waa Contras ëmb ñoom it ay transporteur, beneen dogal la ñu jël, la ko waral ak fa ñu ko teg, dañ ci ànd ak Pape Seydou Dianko ci micro Salif Sow.
Nun noo moom oto yi ci biir, noo moom oto yi ci biti. Ñi bëgg a jël monopole bi amuñu oto. Gare boo maraîcher, état Sénégal da ci def 7 milliards 500 millions. Nu di ay responsable nekk secteur transport, xam ne état Sénégal am na lu mu investir pour ñun. Sunu oto yi biir dañuy rang, sunu oto yi ci biir biti dañuy def transport proximité. Dëkk yi ñuy def amul départ ci biir gare boo maraîcher. Garage privé la, appel d'offre la, am na koo gagné. Suñu neexee duñu ko fay redevance parce que ku fa duggul concerné wu la. Mais dañu xam ni état Sénégal moo fa dugal 7 milliards 500 millions. Moo tax oto yi nekk ci koñ yi di def proximité, dañ leen ni ngeen dagg ay redevance pour que état récupéré waat xaalis boobu, bu santé soxlaa bu yóbbu ko fa, bu éducation soxlaa bu yóbbu ko fa, bu beneen secteur soxlaa bu yóbbu ko fa. Ñun loolu la ñu mën a ànd ak sunu transport, mais ay quelques personnes ñoo def seen chiffre d'affaires, def monopole, bëgg a chantage état bi, sacrifier na nun opérateurs yi ak Transport loolu lañ taxaw lànk, mais tey bisu la boo xam ne noonu lañ ko defal, contre nu ko, mais nañu ko yoree ak nañ tëralee accord de travail yi, loolu la ñu contre ci duñ ci d'accord. Dañoo war a am ay garage privé, mais monopole moo tax ñu jafeel critères yi ba mënu noo am accès ci garage privé yi. Ñi nga xam ne ñooy xeex ak ñun amuñu oto tey, amuñu oto ëllëg, dañuy toog seen bureau def seen étude, xam ne lii moo leen di may alal, ñu boole noog police du dal ci suñu kaw. Mais ñun jàmbatul loolu parce que noo ngi dugg ci biir état di leen expliquer. Tey coow yi am ci Sénégal ci transport proximité bi, mais CETUD moo nu ko teg. C'est CETUD tey taxawaayam ci transport au Sénégal, interlocuteur la entre état opérateur.
Delluwaat nañu Parcelles Assainies gannaaw coow la fa am, mënees nañu wax ne ak dal dellusiwaat na fa ci ñi fa doon sàkku délégation spéciale. Ki nga xamante ni nag moom mooy directeur de cabinet maire bo Moussa Sy nee na situation bi garaawul garaawite goo xamante ni war nañ faa mën a samp délégation spéciale. Muy laaj nag ak dal waxtu askan wa ñoom karange ga la ñu bëgg ñu yokk ko. Mu di reportage Maymouna Ndiaye, caméra Thierno Laurent Mendy.
Lundi ci suba ñu bëri dem liggéey yi fii ci mairie bu Parcelles Assainies, te loolu lañ fi nemmeeku gannaaw tension bi fi amoon, jàppante beeg bàyyil bi. Tey jii ñi nga xam ni ñoo fare ak maire bi nee nañu rafetluwuñu ko, teg ci naan li ñuy wax dañ fee war a samp délégation spéciale du jamono ji.
Ñuy wax lu leen neex parce que délégation spéciale, yoon wax na naka la délégation spéciale di tëddu. Donc délégation de spéciale doo tëb rek daal di ne délégation spéciale. Je crois que am na ay termes yoo xam ne, situation yoo xam ne fa nga war a toll ba ñu gis ni que yow léegi maire bi nekk na ci incapacité wala conseil municipal bi nekk na ci incapacité donc poursuivre mission ba pare, état daal di jël donc ay dogal pour taxawal délégation spéciale. Tollaguñu foofu.
Li jëm ci stade bi nga xam ni ñi ngi ko doon liggéey te noppeegul, bokk na ci li nga xam ni moo juróon coow li. Askan wi nee nañu dañoo am loo xam ni soxal na leen.
Stade bi ak marché bi, parce que marché bi setut te daf des na, sécurité bi daal des na daal. Buuju maa ni fii affaire daal léegi la am na yenn heure yoo xam ne pour nga dox fi daal da ngay xaw a am lay hésité quoi.
Mairie bi ci seen wàll ñoom it di dalal xel yi.
Stade bi ay yéex rek ñoo ci nekk, ay yéex yéex rek ñoo ci nekk. Dañuy wax ni maire Moussa Sy du moom mooy sol ay bot, ah, yore ay truelle ne day tabax stade. Donc stade bu mel nii boo xam ne yaa ngi ciy dugal xaalis bu takku, xaalisu askan wi, donc dafa am tamit ay charte yoo xam ne fa lay jaar.
Mairie bu Parcelles Assainies kon bokk mën nañoo jàpp ni talaata gi dinañu dooraat li ñu sumboon. Li ko nar a door nag mooy liggéey bi nga xam ni commission finance dina ko amal. Buñ ci noppee àjjuma dinañu amal yeneen liggéey ñu duppee ko plénière.
Ñu dem ba Thiès, foofee Forum civil moom mooy laaj ñu daal di dakkal lotissement ya ñu fa yamal ca commune ba. Organisation boobee nee nañ mbir mi nag jaarul yoon ba tax nañu teg lépp ci suuf, xoolaat nañu ko gérer balaa yeneen coow di fa jëpp. Ñu fekk ji fa Cheikh Anta Diop.
Waa Forum civil ak kuréel yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci biir Thiès di yëngu nag lu jëm nag ci wàllu sellal ak leeral askanu Thiès, ñoom ñëpp nag nee nañu lotissement yi nga xamante ne amoon na coow jamono yëpp nañu ko dakkal. Te it nag di wax nag kilifa yi daanaka Thiès mel na ni deseetul benn suuf. Abdou Aziz Diop di coordonnateur bu Forum civil bu Thiès.
Waaw, xam nga Thiès lu ñu gisee suuf si bari na fi doomu dëkk bi ñoo xam ne tey dañu am parcelle mais dañ ko jënd, alors que suuf kenn waru ko jaay. Beneen bi tamit mooy commission yi ni muy tëddee, maire bi moo koy présider, mais maire warul joxe suuf. Mais lu ñu gisee lotissement yi fi jàll yépp, souvent maire yi ñoo doon joxe suuf si. Jaaduwul. Receveur moo war a notifier, maire day présider. Commission bi ni mu tëggee moo baaxul. Maire, service technique, receveur ak autorité administrative approuvée, mais population yi dugguñ ci, délégué de quartier yi. Sax dañuy wax transparence, sellal bi ci jiitu ak transparence mooy la ngay def mu leer. Comme mbir mi ñëpp a ko bokk, suuf bi population yi, liste yi dañ ko war a publier, ñëpp xam ci. Mais problème mu Thiès mooy dafa tàncu, maanaam dëkk bi xat na, sa démographie bi yokku na, maanaam population bi dafa yokku. Gis ngeen ci affaire ndox mi ni mu demee. Donc il faut ñu prévenir. Léegi nag li ñu mën a def mooy Thiès, Fandène, Kër Moussa, Morola ñu toog, maanaam maire yooyu sëq dëkk bi ak conseil départemental waxtaan, ndax espace bi.
Xëy na c'est un espace physique délimitation bi, mais population yi nekk Thiès ñoo am Kër Massamba Gueye, ñoo am Morola. Donc su amul waxtaan rek dafay indi li amoon mbaan wala li am fanaay, c'est-à-dire coow lay indi.
Ba tax na nag nee nañ dañoo war a tabb ak kuréel goo xamante ne maire yi nga xam ne ñu ngi ci biir Thiès ak dëkk yi nga xam ne ñoom ñoo wër Thiès ngir waxtaanee xool naka la ñuy teg ay pexe ngir nag lu jëm nag ci wàllu suuf ñu sellal lépp, leeral ko.
Maanaam tey citoyen bu ne suñu nee lotissement am na béréb sàngam, citoyen yi war na mën a bind. Su demee commission bi, su jaaree ci yoon, maanaam am participation, am équité, am transparence, maanaam mu nekk lu sell, ku nekk war nga mën selon des critères bien définis nga am sa parcelle. Mais nag loolu moo demeewul noonu.
Lu jëm nag ci wàllu coowal suuf fës na lool ci diwaanu Thiès. Ñu ci bëri sax nee nañ lii de bu ñu ci jógulee mën naa indi fantasiru bu rëy lu jëm nag ci wàllu nu ñu joxe suuf.
Mbiri viol mu ngay yokku ci banlieue bu Ndakaaru. Loole nag association bi ëmb kon juriste yu Sénégal ñoom ñoo gisee nu ni mel. Nee nañ ayu bés bu nekk gën ngaa néew danañu fa enregistré 10 cas ci nit yoo xamante ni dañu leen a sàkku te neexu leen. Ñu bëgg nag ñu gën a diisal daan yi bu weesoo war liggéey bu ñu war a def ba xoolaat kon lu ni mel la ko jur ak nees koy safara. Ami Sakho lañ ci àndal, moom mooy présidente AGS ci banlieue ba. Salis Saw la waxtaanal.
Boo xoolee ci boutique de droit bi nga xam ne mi ngi nekk ci banlieue bi, jamono yee weesu dañu seetlu woon que ne cas viol dañu wàññeeku, mais depuis mois de mai dafa mel ni dafa yokkuwaat. Te li ci gën a doy waar mooy viol yi dafay ànd ak ay mettital, mais aussi day am ci ñoo xam ne soit seen xel matul wala dafa am daal en tout cas lu wàññeeku ci ñoom. Loolu seetlu nañ ko ba xam ne daal ñu ngi saytu pour xool lan moo waral yokk boobu nga xam ne viol yi yokku na. Dinañ am lu bëgg a toll 10 cas ci semaine, alors que avant mënoon nañu toog sax benn semaine ci mois yi weesu duñu doon am cas, mais léegi constaté nañ ko dafa yokk. C'est vrai que justice mi ngi def liggéeyam, mais dañu gis ne am na lu des, parce que bu code bi waxee que ne viol su amee si mineur, peine bi gën a mag mooy 10 ans, mais da ngay xool ne peine yooyu duñ ko appliqué. Da ngay gis koo xamante ne viol sur mineur la, avec toutes les preuves ñu tëj ko 3 mois wala 6 mois. Kon peine yi des na. Il faut tamit justice bi tamit mu yokk jéego ci condamnation yooyu nga xam ne mi ngi koy def ci cas viol. Tey nag dañu ñëw pour def session de théâtre, xale yi li ñu jàngoon yëpp ñu sensibiliser seen morom yi ci li nga xam ne ñoom jàngoon nañ ko à travers le théâtre. Xale yi nga xam ne dañu nekk école primaire, ñoom la ñu ciblé, te Sénégal bi yëpp defe naa ñu ngi ciy def session yi, parce que boo xoolee tey ñu ngi Pikine, beneen yoon dinañ dem Guédiawaye, mais aussi dinañ dem ci région yu demee ni ki Kolda, Ziguinchor, Thiès. En tout cas région Sénégal yëpp bëgg nañ fa dem pour def sensibilisation yi ci xale yi nga xam ne ñoom ñooy sensibiliser seen morom yi ci seen droit.
Ñu dal ci mango ji moo di filière bu am solo, rawatina fële ca Ziguinchor. Am nag ñu bari ñu ci yëngu demee ni GIE Bana Bana bateau le Joola. Ñoom nag nee nañ dañuy dund ay jafe-jafe yu bari ci mango jooje kon nga xamante ni mooy seen principale activité. Bokk na ca la leen ko jural mouche blanche bi nga xamante ni da leen di yàqal lu bari. Boubacar Diassi.
Filière mango bokk na ci ñu gën a ràññee ci diwaan bu Ziguinchor. Ay kuréel yu bari di ci yëngatu te chambre de commerce ak agence régionale de développement di leen gunge. Bokk na ci ñu gën a ràññee bii di GIE Bana Bana Bateau le Joola, te mu am 450 membre.
Dañu dem ci àll bi dagg mango gi indi ko mën ko yónnee Dakar. Lii suñu coono rek mooy mango bi dul dem, parce que ñaari bateau du mën a yóbbu mango bi. Chaque fois mango day des di ci ñor, te boo jëndee mango ci àll bi nga indi ko mu ñor, yàqu sa loxo pratiquement la. Bu ñu amoon nag cargo yoo xam ne bu mango ñëwee rek dara du fi des, moo ñu doon gënal. Ay tonnes la ñuy yóbbu fi mu ne nii, parce que chaque carton boo ko calculé 100 kilos ci carton wala 80 kilos, boo ko calculé nombre de chariots yi dem, ay tonnage la.
Lim bu takku bi mu am ci membre taxul GIE bi génn ci ay jafe-jafe.
Ndax gise woon nañu ak ministre du commerce ba waxoon nag moom ko ñu dimbali ñu ay motocycle, digoon nañu mais gisuñu ba léegi daal suñu doole bopp la ñuy wéyee.
Yenn ci ay jafe-jafe yu ñu ràññee ci filière mango gi, wen bi ñu naan mouche des fruits mooy sabab ba.
Si dégâts yi ñu ngi fi ba tey, soo demee ki actuellement ci période boobu lañ nekk, am na zone yoo xam ne yu bëri attaqué na leen. Donc di nga fekk mango yi daanu ci suuf noonu, loolu du dara, piqûre bi moo dugg rek ba mu laal mango bi tamit. Près de 60 % ki verger yi daf leen attaqué, ba ñoo xam ne ni ki ay béykat yoo xam ne ni ki dañu dagg seen mango yi pour defaat yeneen spéculation.
Waaye bu ñu seetee, yaakaar mën na am.
Ci Casamance ñun dañu ne dañuy combiner méthode yu bëri pour que ñu mën a xeex normalement weñ bi. Am na lutte chimique, am na yeneen lutte biologique, dañuy indi ay weñ tamit ñoo xam ne ñooy attaqué weñ yooyu.
Donc te loolu moo gën a sell ki façon xeex mouche bi. Loolu dañ koy def ay lâcher dans toute la zone, mais en même temps ñu ngi def ay captage également kii pour des mouches. Donc méthode yooyu yëpp la ñu boole pour que ñu mën a régler problème bi.
Feem yii di tax ñu xeex mouche des fruits bi, acteurs yi ñoo ngi wéy di ko jàng ngir seeni perte gën a wàññeeku.
Wàllu tàggat yaram ak Duc mi nga xamante ni qualifié na pour finale coupe de la Ligue. Waa bopp la ñu daal di mujj daan, waaye match bi yombul woon ci ñoom Duchesse yi. Match boobu mujjee ci 70 63. Nga xamante ni mooy tàggat goney bopp yi ni li mu bëgg rek mooy xale yi maintenir ngir beneen saison bi ñuy dëgmal. Dañuy ànd ci boobee match ak Cheikh Tidiane Thiaw.
Donte qualification bi jafe woon na loolu, waaye li am solo moo di Dakar Université Club ren moom mooy joué finale Coupe de la Ligue édition 2016.
Dafa am benn moment boo xam ne moment de flottement lañ ko tuddee ci basket. Da ngay mën ni kii, mais y a un moment boo xam ne bu équipe adverse bi xawee jaxase tuuti li muy def, boo xawulee lucide mooy andi perte de balle yi, ainsi de suite. Mais alhamdulilah ba Yàlla def na jàmm bañ gën si yenn situation yi.
Gune yi bopp yi nag wane taxawaay bu mucc ayib ci jongante bi, waaye li ñuy wax expérience moo leen manqué woon na.
Yaakaaroon nañ ne sunu fraîcheur physique ak sunu vivacité dinañu permettre ñu ñëw si match bi. Ñëw nañ ba dernier moment bi et puis ñu toog benn jamono bi nga xamee ne bon, xale yi dañuy manqué expérience. Je pense que loolu moo def différence bi quoi. Mais vraiment dafa xaw jafe di jouer ak équipe bi nga xam ne dafa am presque cinq internationales sénégalaises ak cinq internationales maliennes.
Entraîneur équipe bi moom lenn rek lay ñaan.
Continuer li ñu liggéey si 2 at, 3 at. Mais est-ce que yeneen équipe yi nga xam ne am nañ moyen dinañ ñu bàyyi? Est-ce que du ñuy ñëw jël suñu joueuse? Parce que am na équipe yi leen di commencer contacter, xaw ma.
Final dikk nag dana am ci wàllu final boobu, Jaraaf mi nga xamante ni moom moo génne moom it AS Ville de Dakar. Yéenekaay yi ci la ñuy daal di daal la ñu xëy ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Saltige séeréer si wax nañu li am ci réew mi déwén. Ubbi L'Observateur ni ñu ko baaxoo at mu nekk, ñoom saltige yi mu di daje ci seen biir gisaane réew mi, gis ëllëgëm, ñu naan ko ndajem xooy. Samedi ci guddi la ñu ko doon def, fanaanoo réew mi ci centre Malango bu Fatick. Bët set di dimanche ñu siiwal li ñu ci gis. Saltige Cheikh Ndiaye mi ne woon coow dana bari ci mandam jiitu réew mi, ñu naan dañ koy yokk ak dañu koy wàññi. Saltige Cheikh Ndiaye mi ne woon dana am étudiant bu faatu ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Saltige Cheikh Ndiaye mi ne moom am na ñetti jabar, ñaar ñi la ñuy gis ndax ñaar ñoo di ay nit, ñetteel ba ab jinne la. Moom Cheikh Ndiaye moomee di saltige séeréer bi am na lu mu gis ren, mi ngi ko gisal njiital Assemblée nationale di Moustapha Niasse. Nee na Moustapha Niasse du jeexal mandaam ca boppu Assemblée nationale. Li mu koy digal nag ne ab sarax moom saa kër ma jabal moo di na wër hôpital yi réew mi, fu ca nekk mu dem togg ay añ yu neex sarax ko malade ya. Saltige Cheikh Ndiaye nañu président Macky Sall bu góorgóorluwul, bu ñu yeggee ci présidentielle yi 2019 yi dana ci am lu ko metti, ne bu boobaa bu sàgganul ardo lay dem, dina ñàkk bopp réewum Sénégal. Cheikh Ndiaye ne gis naa ko fu mu fakka salo ba jàpp ci om yi, te ñaari nit yu bees ci géopolitique bi ñoo ko nar a yóbbu ardo, ñoo ko nar a teg fitna, teg ko pression, nar koo sonal, yóbbu ko deuxième tour. Bu demee deuxième tour dafa ñàkk élection yooyee. Bu bëggul loolee lépp am nag, séeréer bi ne kon na président Macky Sall jënd aw yëkk dem ca Fatick ga mu cosaanoo, rendi ko fa, def ko 19 sam, sarax ko ay silmaxa. Nee na it nañu rendi ñaari yëkk ci réew mi, benn ca Fuuta ba ca des ca buntu école Mariama Niass bi fii ci Ndakaar. Lu ko may ay accident dina bari ci réew mi. Populaire nañu saltige li ñu gis lëndëm na lool ci réew mi, waaye nag wax nañu li ñu war a génnee ne ay sarax ngir mën a mucc ci jëye ji nga xam ne gis nañu ko ñoom saltige yi. Libération nañu xooy 2016, saltige yi wax nañu ci ay garaaw garaaw yu bari bari na. Yéene kaay ñu xëyandul mbirum UEMOA ak Hadjibou Soumaré la ñu xëyee. Bokk na ci Sud Quotidien mi ñu xëy xamal ne commission bu UEMOA, Macky Sall fexe na ba Hadjibou Soumaré wéy di ko jiite. L'Observateur nañu coppite yi ñu doon séntu ci bopp commission bu UEMOA amu ca, yëf yu buusewul. Toogu njiital commission UEMOA ba léegi ma nga ca loxoy Hadjibou Soumaré. Enquête dina kaay nañu Sénégal téye na yëfam, Hadjibou Soumaré moo jiite ba léegi commission UEMOA. 2011 lañ ko takkaloon ndombal tànk li mu waroon koo tekki delloo seeni borom 2016, waaye président Macky Sall fexe na ba Hadjibou Soumaré dese ndombal tànk loolee ba fekk ñuy jël beneen dogal. Le Témoin moom xëy gën cee sore, leeralal ñu li tax Hadjibou Soumaré amee ba léegi ndombal tànk njiital commission UEMOA. Le Quotidien nañu la ñu déggee woon ca bene loolee jàllul ci Ndakaaru. Waa Niger dañu andi woon seen nit ngir bëggoon mu wutu Hadjibou Soumaré ci boppu commission bu UEMOA, waaye yëf yi jàllul. Hadjibou Soumaré moo fay nekk ba at mi jeex. Ki mandaam jeex, Réew mi Quotidien nañu moo di Macky Sall ne ndombal tànk président CEDEAO ga mu takkoon gaa ñi tekki nañ ko, takkal ko njiital Libéria mu di Ellen Johnson Sirleaf. Baccalauréat.
Bi ñuy wàcc ci réew mi ay jafe-jafe ma nga ca grand place dañu yëf yi ma ngay bëgg a taq suuf ne épreuve philosophie anticipée yi nga xam ne àllarba ji la war a am, professeur philo yi nee nañ dañu koy boycotté, duñ ca dem ndax dañoo mere kilifay réew mi. Waa SAEMS, CUSEMS ak grand cadre, yéenekaay bi nañu ci OIT ak ci BIT la ñu fas yéene dem ngir plainte nguurug Sénégal. Direct Info xëy mel na ku xolam jeex ci yëf yi, tax mu boole jàngalekat yi kilifay réew mi ni leen assumez-vous, maanaam li xew ci njàng mi, njàngum Sénégal ak njàngale meeg fi mu yegg si, xam leen ne lu ngeen ci góobe rek yéen a koy gar.
Ngërëm ko Mamadou Mouhamed Ndiaye, jaajëfal leen yéen ñi ñu àndaloon benn waxtu ba léegi. Rédaction bi incha Allah danañ dellu si 19h30 ak 20h ci yeneen xibaar. Di leen ñaanal ngeen yenn jàmm ak programme Télévision Futurs Médias. Jërë ngeen jëf.